Xam nga, dañu toog en 2020, gis ni suñu dëkk dafa confronté wu ak ñaari problème yoo xam ni dañoo nasaxal santé bi ak suñuy gafaka, muy Covid 19 bi. Looloo taxoon ñun ñu décider ne en tant que citoyen, comme ni ma ko waxee léegi rek ci biir, ñun lan la ñu mën a defal suñu réew. Loolu mooy li ñu motiver woon ba ñu ñëw ne nañ ci dugal suñu loxo ngir jéem a jàppale les populations sénégalaises. Waaw, ni ñu commencé, comme si Covid bi la ñu juddoo, ñu ngi juddu mai 2020. Dañu defarlu woon 15 000 masques yoo xam ni distribué nañ ko fii à travers les écoles, jàngu yi, maanaam muy église bi, ci mbedd yi ak fépp ngir xeex Covid bi. Mais dañu xamoon ni loolu rek doyul, donc pour jàppale encore les hôpitaux moo taxoon ñu commencé di def ay dons de matériel médicaux. Fi ñuy wax ca Tiwaawan, maa ngi profité si occasion bi sax di leen jaale la fa xew. Fa la ñu njëkk a dooree def fa don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll ci 5 millions. Ba ñu jugee Tiwaawan, dañu ne gën a yey, gën a jege, gën a yey. Fii lañ ko defee ci madame Niang, def fa don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll si 2 millions suñuy koppar. Ba ñu jugee foofu it, dem nañu si hôpital Dominique fii, jox leen matériel médical boo xam mu ngi topp si 5 millions. Ba ñu jugee Dominique, dem nañ hôpital Abass Ndao fële ca Médina, ndax damay faral di wax ni je suis un Médi-Pikinois, ma mère est de Pikine et mon père est de la Médina. Ñu def don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll ci 15 millions si suñuy koppar. Ba ñu jugee Abass Ndao, dem nañ dëkk bu ñuy wax Jomondu. Ñoom tey ñu ngi fi teew, mooy dëkku ñoom suñu xarit Cheikh Omar. Def ma nañ fa don matériel médical boo xam ni tamit bu am solo. Ñu jugee Jomondu, dem hôpital principal de Dakar, may leen conteneur 40 pieds de matériel médical. Ñoom seen bopp, li ñu leen mayoon sax, ñoom suñ ko bëggoon jënd mënuñu koo gis, te ñoom seen bopp ñoo ni affaire bi c'est entre 25 millions et 50 millions. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Ba ñu fa jugee it, dem nañu fu ñuy wax Baba Garage. Lay tey I got it right, ndax dafay faral di ma wax kenn wax Baba Garage, Baba Garage la Baba. Waaw, donc foofu it dem nañ fa def fa don tamit bu am solo. Dem nañu fu ñuy wax Fatick tamit, def nañ fa tamit don bu am solo. Ba ñu paree récemment, dem nañu Ngor, dem nañu waa organisation Touba ca kanam. Si ay bés yu néew di mois de mai, dañ doon def fundraising foofu à New York. Man maa fa représenté woon le mouvement Sénégal ñëpp. May nañ leen ñaari ambulance médicalisée, conteneur u 20 pieds ci ay hand sanitizers, may leen six lalu hôpital, may leen machine colonoscopie maanaam. Te du loolu rek la ñu yem si matériels médicaux yi. Am na tam benn programme bu ñu taxawal bu ñu tuddee le Fondé à l'école. Fondé à l'école, li ko waral mooy dañu waxtaan fii ak ay directeur d'école, ñu wax ñu jafe-jafe yi gune yi di am ci école yi, moo tax ñu sosoon ko. Et may profiter de l'occasion di remercier monsieur Tall, le directeur de l'école Iba Sène, ndax daaw fa lañ ko defee di ak benn école bu tudd Humaniste. Waaye ren, comme dañ ne Sénégalu ñëpp, dañ ko décentraliser, dañu bàyyi di def ba léegi Humaniste, comme ñoom ñoo gën a nekkee xale, ak ñaari école yu nekk ca Tëngéej. Up to date, chaque semaine dinañ maye 3000 cases de fondé xale yi. Ba ñu dalee def programme bi ba léegi, séddale nañu 250 000 tasses de fondé. Maanaam ñun noonu la ñu jéemee duggee la suñu loxo ci xeex bi maanaam. Waaw kañ, xam nga démb rek sama xarit Lay Ñaa mi ñu toogaloon ci panel bi mu ngi ko doon wax. Alhamdulilah, Yàlla dafa def nag suñu kuréel gi, ñi nekk ci cadre d'échange bi, ñi ko ñëpp yëpp, ñu si bëri ce sont des cadres. Li may wax sànq, maa ngi leen ne je suis ingénieur informaticien, maa ngi liggéey pour Verizon, manager laa fa. Verizon, c'est l'une des compagnies de télécommunication boo xam ni su fekkee du number one si monde bi, si la bokk. Ablaye Niang léegi wax na leen la muy def, moom il gère des hôpitaux et d'autres et d'autres et d'autres yoo xam ni alhamdulilah. Donc ñun ñëpp dañ ko gëm. Li ñuy def mooy chaque weer wala li ñëpp lépp lu ñu mébét, ñun ñëpp ku nekk da ngay génnee sa loxo def. Bisaay loolu tamit am nañu suñu benn xarit bi ñuy wax docteur Cordero, moom moo jiite Mano Imano, moom it suñu waay la, dinañu siy jàppale it tamit. Non, bien sûr, non, waa Sénégal ñu ngi contribuer. Xam nga sànq si boo déggee sama wax ci biir, tudd naa fi Adja Yacine Ndiaye, tudd naa fi Cheikh Thiaw. Ñooñu tamit ay membres yoo xam ne dañuy contribuer. C'est que ku lim doo matal, mais suñu membres yi fi au Sénégal ñu ngi ciy def lu mucc ayib. Ku ci mel ni imam Aboubacar Niang, moom kenn mënu koo fay. Donc mbir mi du ñun rek. Ñi nekk fii tamit au Sénégal, ñoom it ñu ngi def seen temps, ñu ngi def seen alal. Tey fi may waxee nii, parce que américains yi dañuy wax "never say never", bul ne jamais. Man du ma salbe ndom, du ma gisaane. Donc li ma mën a wax mooy tey fi ma taxaw nii di wax, loolu du suñu motivation, ndax damay faral di fàttali nit ñi ni sama waajur wu góor moom, il était politicien, il avait même son parti politique. Le récépissé est là. Léegi rek la ma nit di interpeller ci loolu. Ba Yàlla na ko Yàlla xarel àjjana firdawsiya. Balaa ñu ko doon yóbbu Touba, le président Macky Sall himself moom moo ñëw jaale si. Donc Si c'était notre motivation première si guddi yi ñu toll nii, kon jaru woon sax ñuy créer le mouvement Sénégal yu ñëpp dañuy doon suñu parti mbaay ni ñeneen ñi. Mais c'est pas notre motivation, mais nous sommes dans la politique de développement. Te li nga ma interpellé sax si politiciens yi, dama leen di ñaan di leen xamal ni ñoom Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom bu ñu fàtte ni que ni peut-être les populations, les politiciens, c'est une petite minorité dans ce pays. Dafa am lu ñuy woowee la masse silencieuse. Man, à chaque élection, j'ai voté, mais soxlawu ma wax lan laa voteel wala lu ma def. Donc ñoom nañu fàttali ko ni suñuy baay dañ ñu lege réew mi, suñuy yaay lege ñu ko, suñuy maam lege ñu ko. Ñun tamit dañ ko war a bàyyil suñuy doom ngir ñu donn ko. Donc dama leen di ñaan ñoom seeni intérêt personnel bu mu tax ñu taal mim réew. Ndax man mii di wax fii nii tey, mën na am bu Sénégal dee tàkk, mën na am dum dama siy mucc, ndax maa ngi dëkk Amérique, samay doom a ngi fi de. Mën na am déjà rek pour jox la exemple, ba fi Covid 19 bi ñu tëj les aéroports, l'ambassade des États-Unis ba ñuy évacuer les gens, man dañ ma évacuer, man ak sama waajuru jigéen, fii la ma fekk. Kon mën na am Sénégal buy tàkk, man du ma ci, Yàlla mën na ma ci muccal. Mais li may wax, dama bëgg ñu xam ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey bu Sénégal tàkkee, Cheikh Omar mii sama xarit la, keneen ak keneen samay xarit lañ, samay mbokk, samay andi jàmm, ñëpp fii la ñu dëkk. Kon nañu fexe ba jéem a sàmm Sénégal. Politique nag, c'est un débat d'idées. Nañu use suñuy xel, ndax réew mi suñ ko taalee, développement mënu fi am. Suñu bëggee développer, nañu bàyyi violence bi. Violence amul njëriñ. Sénégalais yi nag ñoom moom seen carte ñooy fal. Alternance am na fi ñaari yoon, alternance daf fi am ñaari yoon. Donc nag ñooñu buñ ñu gën a gore, nañu fexe ñun ba nga xam ni na politiciens yi may ñu xam nga bañ a troubler dëkk bi. Loolu rek laa leen. Non, même dans les élections municipales am na ñu ñëw wax ak ñun ak dans les nous sommes, xam nga li ma la wax sànq rek, jamono jii ñu taxaw fii di wax ak yéen, nous sommes pas intéressés.